Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak arrestation wu benn maçon bu nga xamante ni daal moom professionnel la ci wàllum trafic de drogue. Moom nag ñu ngi ko jàppee sax foofee ci diwaanu Ziguinchor. Moom nag sax ñu ngi ko tegee loxo gannaaw bi ñu jàppee woon ay naataangoom yu nga xamante ni jàppoon nañ leen, ñu créé woon ab gang. Moom ci ginnaaw loolee sax la ko ñii di takk der yi daal di jàpp, fekk ci moom lu toll ni ci 4 kilogrammes de chanvre indien. Lépp sax itam ni mu demee rek moom moo di ab contrôle bu nga xamante ni ñoom ñii di takk der yi ñu ngi ko doon def foofee ca pont bu Tobor. Moom sax bi mu leen seene daal la ko gars yi daal di képp caxa caxatee ko, daal di def contrôle ci motom bi, waaye itam xool saako bi nga xamante ni moom la yoroon, fekk ci nag ab sinébar. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni tax nañ yóbbu ko foofee ca commissariat de police bu Ziguinchor. Gannaaw interrogation yi nag moom ci lañ ko daal di yóbbu ca kanamu procureur, waaye itam daal di koy déféré, yóbbu ko ca prison. Loolee sax ñu ngi ñuy xamal ni que moom daal moom rek moo desoon ci gang bu nga xamante ni daal toll nañ ci ay nit yu bëree bëri, waaye moom moo ci rëccoon gannaaw nag liggéey bu rafet bi nga xamante ni takk der yi def nañ ko. Moom trafiquant de drogue bu mag bii nii nekk sax ab maçon foofee ca diwaanu Ziguinchor, daal nañ koy teg loxo. Dañuy dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu commune bu Kandia. Foofee nag sax daanaka ab xale bu nga xamante ni amul lu dul 7 at moom la ñu fekk mu daal di génn àdduna. Moom sax ci ab teen lañ ko daal di fekk daal mu daal di génn àdduna. Lépp nag mi ngi am démb ci àjjuma ji, yemook 7 fan ci weeru juin. Moom xale boobee sax muy yokki turu deedee ab daanaka sax benn dëkkandoo boo xamante ni dafa demoon rooti ji ret moo seen am luy fëyëx fëyëxi ci biir ndox mi. Ci la ñu daal woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier, daal di ñëw xool mbir mi. Ndekete yoo ab néew xale bu jigéen la. Gannaaw l'enquête yi sax li mu wone rek moom moo di xale bu jigéen boobee dafa demoon det bëggoon dem ci terrain de football boobee ngir seetaan match bu nga xamante ni moo amoon ca village boobee. Ndekete yoo nag moom daal dinay tàbbi ci ab teen ba sax nekkoon nañu di wër xale bu jigéen boobee, gannaaw sax ñi gis néew foofee ci biir teen bi. Jamono bii nag def nañu li nga xamante ni moom moo di autopsie, di xaar résultat bi ngir xool ana ban anam la génne àdduna moom xale bu jigéen boobee. Mu nekk nag nakar ak tiis bu nga xamante ni jamono bii askan ba nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo ci gox boobee amee nañ ko gannaaw faatu xale bu ndaw bi nga xamante ni amul lu dul 7 at. Ñu wax itam ci police bu jàmm gën, ñoom itam daal na ngi teg loxo juróomi nit yu nga xamante ni daal ñoom population bi ñoo leen daal di dénoncé. Ñoom nag sax ñu nekkoon kuréel defkatu ñaawteef bu nga xamante ni yenn saa yi dañu doon sàcc ay juru jàmbur, yóbbu leen ci ay ruq-ruqaat, waaye sax di leen daal di fees, rey leen. Bu ko defee nag ñu jëlaat loolu sax di ko jaay waat ci biir boucher yeeg yooyu noonu. Loolee nag moo waral sax ñoom ñooñee gannaaw ay nemmeeku yi nga xamante ni askan wa yeewee foofu nemmeeku nañ ko, ci lañ daal di maanaam avisé ñii di policiers yi. Ci loolee sax lañ daal di def daal ab descente foofee, daal di teg loxo juróomi nit yu nga xamante ni kenn ñoom mu ngi tudd Moïse Diouf, daal di juddu atum 1990 foofee ke Tukaar. Keneen ki itam tudd Ibrahima Kane, nee ci atum 1996 ca Mbàkke, ak itam keneen ku nga xamante ni mu ngi tudd Amidou Diop, juddu atum 2005, ak itam ki nga xamante ni moo di Madiop Guèye, juddu atum 2009, ak ki ci des tudd Jéeri Sène, juddu atum 1980. Ñoom ñëpp nag nekk ay nit ñu nga xamante ni ku nekk ñoom da ngaa amoon benn apport bu nga xamante ni da nga koy andi ci association de malfaiteurs boobee. Loole nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal teg nañ leen loxo, enquête yi wane nañ ni que ñoom ñoolee li leen di toppee ñoom ñoo ko def, ñoom sax nangu nañ loolee. Waral nag ñu daal di leen di placé en garde à vue, waaye sax yóbbu leen ci kanamu procureur de la République bi nga xamante ni jamono bii mu ngi wël di def ay l'enquête ci mbir mi nga xamante ni moom la ñu toppee Samba bu yooyee. Douane nag bu Sénégal mi ngi wël di defet li nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo ci diwaanu Sénégal, ci jàpp nag yenn defkatu ñaawteef yu nga xamante ni dañuy dugal lii di sinébar ci biir réewum Sénégal. Diirub 6 weer nag douane nag daal dinay teg loxo lu toll ni ki daal 2 tonne cocaïne bu nga xamante ni daal buñ ko doon xayma ci xaalis toll na ci 150 milliards ci suñu koppar, bu ngi sukkandikoo ci yenn yéen kaay. Loolee sax daanaka bu ngi seetloo rek mu ngi jóge ci diwaanu Europe.
Waaye itam sax duge ci diwaanu Colombie ak yeneen gox goxaat yu nga xamante ni ñu ngi ci biir aduna bi. Yéene saay sax ñenn ci ñoom di jaaree ci diwaanu Guinée Conakry, Gambie ak Guinée Bissau wala Mali ngir mën a dugg foofee ci diwaanu Sénégal. Loolee sax moo waral itam ci diwaanu Sénégal yu bëri ci itam ci maanaam dorog boobee ñu ngi ko jàppee diggante poste Kër Ayib, Fatick, Mbour ak li ci aju. Loolee nag moo waral sax douane daal taxaw temb ngir teg loxo defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal ñu ngi ci biir àdduna bi, dugg biir Sénégal ngir bëgg fee duggal li nga xamante ni moom moo di drogue. Fàttewuñu itam benn yoon daanaka sax ci ab saisie bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Loolee ci xayma daal toll na ci 90 milliards de francs CFA ci mbir bu nga xamante ni daal douane daal na koy teg loxo. Lu ci mënti am daal, loolee jamono bi douane daal nee na taxaw na temb ngir daal di teg loxo def ko ñaawteef yooyu nga xamante ni leen rek moo leen tax a jóg, muy déstabiliser suñu réew. Ñeneen itam ñun ñu déstabiliser askan yooyu yeewoo foofee ca Thillé Boubacar moo di ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoom dañoo xaar ba ci seen luuma, daal di nag organiser wu jamonoy 18 heures, daal di attaqué wu nag ab oto bu nga xamante ni daal dafa yeboon ay xar, bu nga xamante ni yeboon na itam seeni ay borom, yor itam xaalis bu takkoo takku. Ñoom ñooñee sax di ay nit yu nga xamante ni dañoo encagoulé woon, yéegoon ci ab 4x4, commencé woon tirer nag ay fetal ci pono oto yooyee. Loolee sax moo waral ñu daal di téye oto boobee nga xamante ni moo yeboon xar yooyee. Ci loolee sax la ñu daal di nangu ay jur yu bëree bëri ci maanaam oto boobee, waaye itam nangu xaalis, téléphone portable ak yi ci aju. Lu ci mënti am daal, mbir moomee jamono bi tax na askan wa yeewoo foofee ci diwaanu Thillé Boubacar tiit la ñu def ci jamono bu nga xamante ni tas tabaski léegi mu daal di ñëw. Waral nag itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo jiite gox boobee di ñaan kilifay dëkk bi gën leen mën a dimbali ci lii di kaaraange, ndax itam seetlu nañu daal bu tabaski jege see dañuy gis ay samba boy yu nga xamante ni dañuy ñëw armé wu ba fees dell, sol ay yére yu nga xamante ni kenn du leen xàmmee, war a ñu ñëw nangu xaalisu ñii di jaay ay xar ak itam ña fay ñëw di liggéey wàllum baana baana. Ousmane Sonko nag dafa war a xam ban taxawaay la war a taxawee. Kàddu yooyee du suñuy kàddu, waaye kàddu yi Alioune Tine la. Moom nag sax daf ko waaye daal di fësal foofee rek ca E-Media. Moom sax daanaka li mu ñu xam ne rek moom moo di li mu seet rek moom moo di Ousmane Sonko daal moom hyper premier ministre la. Waaye itam lim ci nemmeeku rek daal moom moo di Ousmane Sonko dafa war a bàyyi xel ni ko rek moom ak mi nga xamante ni moom moo di kii di njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ci nekk daal da nga am liggéey bu nga xamante ni am na ko. Moom mii di Alioune Tine sax dem ba ñu naan daal nemmeeku na li nga xamante ni moom moo di communication gouvernementale bu nga xamante ni daal dafa am ay confusion yu bëree bëri. Moom Alioune Tine nag jàpp ni daal yenn saa dañuy nemmeeku benn maanaam féewuloo bu nga xamante ni dafay am ci ay kàddu yu jóge ci diggante kii di limaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi njiitu réew mi. Moom nag daal gis-gisam moo ti rek ku ci nekk ci ñoom daal am nga liggéey bu nga xamante ni moom moo la war ci réewum Sénégal ngir xeex nag li nga xamante ni moom moo di accident yu bëree bëri yu nga xamante ni mu ngi am fii ci diwaanu Sénégal njaay. Waral nag Agence nationale de la sécurité routière muy ANASER, ñoom nag sax amaloon nañu ab lël bu nga xamante ni dañuy xool daal ana nan la ñu war a nemmeekoo ba wàññi lii di accident yi. Loolee sax moom moo waral ci maanaam daanaka contrôle bu gàtt bu nga xamante ni def nañ ko diggante 10 heures ak 13 heures, daanaka teg nañ ci lu ëpp 179 véhicules yu nga xamante ni daal contrôlé nañ ko. Juróom-ñaar ci oto yooyu nag sax dañu leen daal di immobiliser ndax ñooñee daanaka seen dawal jaarul yoon. Mu nekk nag daanaka sax lu ëpp 129 infractions routières yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni bu ñu seetloo itam ba tey ci ñii di waa ANASER ni ñuy doxee daal moom moo di yenn saa yi nit ñi ñàkk respecté lii di code de la route dafay waral ñu gis ni que daal daanaka accident yu bëree bëri loolee moom moo koy daal di andi. Dañu koy jeexalee rek ak itam mbir mu nga xamante ni moom moo am foofee ci diwaanu Mbuur, mu di ab benn waay daal bu nga xamante ni daanaka moom soxnaam daf ko laaj lii di xaalis bu nga xamante ni moom la war a jëndalee ay doomam yére tabaski ak itam maanaam mu fexe daal ba jënd xar. Kàddu yooyu nag moom moo waral moom góorgóorlu boobee mel ni daal ko nga xamante ni dafa daal di mer, waral mu yëkkati ay loxoom daal di koy dóor soxna si ba damm loxoom. Loolee sax daanaka daal di mujj ci kanamu àttekat bi. Moom waa ji nag li mu jàpp rek moom moo di Xelam boobu jamono boobu nga xamante ni soxnaam daf ko laal di laaj alal boobee yoru ko woon nag, te xol bu jeex rek moo waral mu daal di dóor soxnaam. Waral nag moom waa ji ñu daal di koy condamné 3 mois sursis foofee ci diwaanu Mbuur. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.